Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin faatihil xaatim naasil haadi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaari azim. Radiyallahu ta'ala an ashaabi rasulillah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Yaa himmata cheikhi uhduri lana bi hadal mahdari wal ta'tufi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñëw léegi suñu darsu nasiha incha allah. Ñu ngi ñëw ci Suhal bun Abdullah radiyallahu anhu, wax na ne man qahara nafsahu bil adabi fa huwa ya'budullah bil ixlaasi. Képp koo xamante ne noot nga sa bakkan bi ci yar, mu ne kooku mooy ki jaamu Yàlla ci sellal. Kooku mooy ki jaamu Yàlla ci sellal. Muxlisiina yi nag dëgg-dëgg ay jaamu Yàlla lañ yoo xam ne lépp lu duhut Yàlla rek nekkut ci seen xol bi. Ñu ne mu ne nag képp koo xamante ne noot nga sa bakkan bi ci yar, waaw, maanaa sa bakkan bi rëyut. Am na koo xamante ne dafa àgg ci Yàlla ba noppi bakkan bi rëy, mooy am na yoo xamante ne day wax ne du ko nangoo def wala du ko nangoo defal sëriñam wala yu demee noonu. Waaw, loolu bakkan bu rëy rek la, bakkan bu rëy rek la. Waaye bakkan moom su rëyut amul lenn loo xamante ne dina jomb suufiyanke defal ko sëriñam, parce que sëriñ boobu moom mooy buntu, mooy buntam ci Yàlla, dégg nga, subhaanahu wa taala. Kon doo rëy mukk di defal kooku ci dara. Waaye su fekkee ne noot nga sa bakkan bi, dégg nga, ba du la teree def dara ci sa diggante ak sa sëriñ, du la teree def dara ci sa diggante ak pi Yàlla bi, su boobaa yow jaamu nga Yàlla ci sellal ko. Yaa ngi dégg? Am na ñu wax ne maanaa matak yar, matak adab, matak teggin du sellee mukk lu dut ñeel anbiya yi ak siddiqiina yi. Ñoom rek ñoom ñooy ñi sellal dëgg-dëgg yar. Dégg nga, moo tax mu ne kamalul adab la yasfu illa lil anbiya wa siddiqiina. Waaw, maanaam matak teggin du sell mukk lu dut, dégg nga, yonantu yi ak siddiqiina yi. Lu tax yonantu yi ak siddiqiina yi? Parce que ñoom ñoo xam xaqu xadara bi. Yonantu yi rek ak siddiqiina yi ñoo xam xaqu xadara bi, parce que ñoom ñoo dem ba xam ni pays bi di jàllar bi ko, ni pays bi di jàllarbee, ni pays bi di dogalee, ni pays bi di jëlee décision yu ko neex, dégg nga, machiatullah, te fekk laajut kenn, avertirut kenn. Day gis koo xamante ne dem ba am cër bu kawe ci Yàlla, waaye nga jékki-jékki rek gis ko ñu wàcce ko ba ci suuf, ba mu gën a suufe ñu suufe. Koo xamee ne amoon na dëgg-dëgg xam-xam, waaye ñu rocc xam-xam ba mu set, mu nekk xottu kese buy dox. Te loolu ci ndogalu pays bi ci lay jógee ko. Léegi nag ñi xam loolu, ñi Yàlla di woon loolu, mooy siddiqiina yi ak anbiya yi, yonentu yi ak siddiqiina yi. Dégg nga, te yàgg naa leen wax fii ñan ñooy siddiqiina yi: alladina yaxuduna al ilma min allah bila wasitatin, mooy ñi jëlee xam-xam ci Yàlla sans intermédiaire. Ñoo ñooy siddiqiina yi. Ñooñu waxtu nekk nag dañuy xam ndogalu pays bi naka lay ko Yàlla di doxalee. Yaa ngi dégg? Loolu nag Yàlla nañu ci Yàlla dimbale. Ñu ñëw ci Abdullah ibn Mubarak, mu ne qad aksara naasu fil adab, mu ne nit ñi bari nañ lu ñu wax ci yar, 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 adab, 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 bari na lu ñu ci wax. Dégg nga, mu ne wa nahnu naqulu, ñun daal wax nañ ne adab mooy huwa maarifatu nafsi, mooy xam bakkan, mooy xam bakkan. Waaw, adab daal mooy nga xam bakkan. Bakkan fee xamoo ko munoo am yar. Wax na dëgg, waaw, wax na dëgg, parce que loolu la Baay wax: fal adabal adaba yada saalik fa innahu baabun li kulli saalik. Waaye boo demee ba ci biir Baay mu ngi naan la li nafsi aybun lil fuaadi aybun li ruuxi aybun laysa fihi raybun. Waaw, kon nga gis ne xaqiqatan, dégg nga, adab munoo ko xam te xamoo bakkan. Bakkan nag dafa bëri ay ayiba, ayibaam yooyu nga xam ne mu ngi koy làmboo, feek mu xeexoo ak ayiba yi ba dindi ko ba mu set wecc, yow doo mën a taqoo ak adab mukk. Waaw, doo mën a taqoo ak adab. Day gis koo xam ne mun na nangul kii mu bañal kële, mu nangul kee mu bañal kële. Waaye su fekkee ne xam na ne mbindeef yëpp mbindeefu Yàlla lañ, mbindeef yëpp njabootu Yàlla lañ, te njaboot gi lu soob Yàlla la ci Yàlla di def, su boobaa lépp loo gis ci njaboot gi, loo gis ci njabootu Yàlla gi rek, da nga koy nangul. Waaw, da nga koy nangul. Foofu nag la dëgg-dëgg teggin di commencé, parce que ku nekk da nga koy wàccee wàccuwaayam nga nangul ko.
Waaw, moo tax mu ne dëgg-dëgg adab ni mu koy waxee rek moom mooy xam bakkan bi, mooy nga xam bakkan bi. Waaw, kooku Abdullah bun Mubarak moo ko wax. Boo demee ci Abubakar Shibli radiyallahu anhu dafa wax ne maanaa tàllal ci wax, al inbisaatu bil qawli, nekk di tàllal wax rek, di wax rek, di wax rek, di wax rek, ma al xaq subhaanahu wa taala, ànd ak pay Yàlla bi, nga nekk ci pay Yàlla bi di ratatatata di wax rek, fu ne nga dugg fa rek, loo xam ci pay Yàlla bi rek nga ne faw nga feeñal ko, génne ko nit ñi pour ñu xam ko. Mu ne su boobaa tarkul adab, loolu mooy bàyyi teggin. Waaw, loolu mooy bàyyi teggin. Da gis ne Baay radiyallahu anhu daan na tere loolu. Du nit ki li nga xam rek da nga ngay wax, tàllal sa wax rek ci pays bi di ratatati, loo xam rek nga ne da nga koy wax, dégg nga. Loolu yëpp jubluwoo ci dara lu dul ñenn ñi dañoo bëgg a garaaw garaawlu pour ñu wax ne he diw mi lim xam, diw mi lim nangam a nangam, te am na ku dend ak yow moo la gën a xam fuuf la ngay wax te moom mu ngi ko noppee. Loolu itam nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, du loo xam rek wala luñ la yéegal ci pays bi rek yow nga mën a toll foo toog rek nga mën ko waxtaane.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil.
Li ci gën a doy waar nag mooy ñiy wax ci xaqu tëjëliyaat. Man ñooñu yéem nañ ma. Yow foo toll rek nga ne yow tëjëliyaatu doomu aadama yi daal yow yaa ko xam, yow yaa koy wax, diw mooy lii, diw mooy lii, diw mooy lii, nga mel ni ab buuse rek. Yaa ngi dégg, fu la neex rek nga dagg rek natt ba mu tolloo rek nga teg fa. Loolu suuf yi war na koo daw, nañ moytundiku loolu. Tëjëliyaat wali Yàlla yi Yàlla xamal xaqu tëjëliyaat yi ay wali yu mag suuf lañ, te wali yu mag suuf yi duñ nangoo wax. Waaw, wali yu mag suuf foo ko fekk du nangoo wax. Waaw, day junj rek, du nangoo wax abadan. Ñi ci daan wax yëpp kenn ci ñoom guddul fan. Waaw, moo tax foo ci fekk kuy wax ni day yow buuse nga rek wala tayir nga rek, da ngay xotti ba mu tolloo rek nga dagg teg. Loolu nañ ci bàyyi xel. Te loolu wax ci mbootu Yàlla yi, loolu bokk ci teggin, bokk ci teggin. Bàyyi bind na ci, boo demee Jawaahir Rasaa'il da ngay fekk bàyyi di ko wax foofu ci benn lettre, na ngeen sàmmante ak mbootu pay bi. Zununul Misri yi wax na ne adabul aarif fawqa kullu adabin. Mu ne na ngeen xam ne tegginu aarifu billaahi mu ngi ci mboolem teggini. Aarifu billaahi tegginam moo féete kaw mboolem teggini. Yaru aarifu billaahi moo féete kaw mboolem yaru yar yi. Waaw, te loolu boo ko dégloo am na benn bis ñu waxtaane ko fii ci waxu Mansour bun Xalaf al Maghribi. Mu ne dafa musa ñëw am waaju wax yaa si al adab, ay yow yaa ñàkk teggin, yow yaa ñàkk teggin, maanaam teggin bu ñaaw nga am. Fa qaala, mu ne lastu bi si al adab, dégg nga, man awma maanaa teggin bu ñaaw, awma teggin bu ñaaw, dégg nga. Gaa yi ne ko man adabaka, kan moo la yar? Mu ne adabani as suufiyatu, man ki ma yar mooy suufiya. Waaw, maanaam suufiyanke moo ma yar, kon man ñàkkuma teggin. Kon nga war ci jànge képp kuy askanoo suufi nga war nga am teggin boo xamante ne mboolem àddina bi nañ seede ne kii ko am teggin la, ci côté yëpp, ci zahir nag ak ci baatin. Moo tax mu ne adabul aarif fawqa kulli adabin, adabu aarif mu ngi ci mboolem adab yi, mu ngi ci mboolem teggin yi, waaw, mu ngi ci mboolem teggin yi. Ay jamono sax da ngay am teggin ci sam benn mbokkam aarif, dégg nga, mu yaakaar ne da ngaa ñàkk fayda, dégg nga, kii ku ñàkk fayda la, wala mu yaakaar ne yow maanaa ku woye di nga ndax teggin bi nga am ci côté am. Loolu nañ ci def très attention. Waaw, mu ne li anna maarufahu mu addabu qalbahu. Mu ne lu tax suufi yaram bi moo féete ko mboolem yar yi, parce que kim xam suufiyanke kim xam mooy ki yar xolam. Waaw, te suufiyanke xamut ku dul Yàlla, Yàlla mooy ki yar xolam bi. Yàlla nag su yaree sa xol bi rek da nga wax li yonentu waxoon, adabani rabbi fa ahsana taadibi, Yàlla moo ma yar, moo rafetal sama yar gi. Loolu moo tax da ngay am yar goo xam ne dafay dépasser xelu nit. Waaw, parce que fi nit ki di toll ci yar xelam rek la, waaye Yàlla moom fi muy toll dafa dépassé xelu doomu aadama. Waaw, bu la yaree nag ci jooyu jikko, su boobaa da nga gis ne yow da nga sa yar dafa jéggi dayoo. Wa qaala baaduhum yaqulu alxaqu subhanahu, mu ne lenn ci suufiyanke wax nañ ne Yàlla wax na subhanahu wa taala, man alzamatul qiyaamu maa asma'i wa sifaati alzamatul adab. Dégg nga, mu ne képp koo xamante ne dégg nga maanaa taqoo nga, dégg nga, nga jóg ci sama tur yi ak sama melo yi, Képp koo xamante ne yaa ngi taqoo sama tur yi ak sama melo yi man Yàlla, mu ne di nga taqoo teggin, di nga taqoo teggin, dëgg-dëgg teggin. Mu ne man kushifat lahu an haqiqati zaati alzamatul atab. Mu ne képp koo xam ne nag uññetti nañ la sama jëmm ji man Yàlla, képp koo xam ne uññetti nañ la sama jëmm ji, mu ne kooku moom ci xalkaande la jëm, kooku dafay xalku. Dégg nga, mu ne faxtar ayyuhuma shi'ta, mooy nag léegi tànnal ñaar yooyu ban moo la ci neex. Ñun tànn nañ xalkaande bi, Yàlla nañ xalku ci Yàlla, Yàlla nañ xalku ci Yàlla, mooy Yàlla nañ jeex takk ci jëmmi Yàlla ji. Waaw, Yàlla nañ jeex takk ci jëmmi Yàlla bi. Loolu suñ ko defee rek, dégg nga, ñu am ñu mucc. Waaw, ñu mucc. Kon foofu la ñuy tënkee ba suba incha Allah. Yal na Yàlla may ñu fahmu ak fasaxa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
من كرام وفيه مصلحاء.
بشيخ تجاني أمينا بخدم لكونه.
ثم صلى محمد نيل إبراهيم سيف سيوف طاب لقاء.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.